Concernant li nga xam ne moom moo nekk ces trois mousquetaires yi nga xam ni teg nañ leen, les trois mousquetaires de l'ex-centre Diomaye, waaye ñi moom c'est les trois mousquetaires de Pastef. Alors en tout cas, li ñu mën a jàpp mooy que ni l'information ñun ñëpp ñoo ko gisandoo, comme quoi que de toute façon, malgré que ni ñoom wax nañ ni jublu woon ci dara, da doon comédie, dañ doon kaf wala dañ doon reetaan, mais teewut peine ba daal dinay diis ba ku ci nekk ñoom daanaka ñaar ni am na lu toll ci 2 weeru kaso, waa fay lu toll ne ndàmpaay lu toll ci te lu toll ci li nga moo nekk 500 000, si je me trompe pas, 500 000. Ñeneen des itam, yaakaar naa keneen ki itam yaakaar naa war naa tëdd ci lu toll ci 3 at ak, excusez-moi, 2 weer ak li nga xamante ni moom moo nekk 500 000 itam yoo nga xamante ni si war na ko mën a da koy fay ci li nga xamante ni moom moo nekk amende. Alors mu 100 000 boobu juma, excusez-moi, dama jum ci terme bi. Ku ci nekk di nga fay 100 000. Ñaar ñi 100 000 ak 2 weer la ñu tëdd, kenn ki 100 000 ak 3 weer moom lañ ko daan. Mu nekk ay peines yoo nga xamante ni c'est vraiment, man je trouve que ni donte ne sanction bi, gars yi mérite une sanction, benn sanction bu sévère aussi, quoi qu'on puisse dire, ndax li am mooy que ni waruñoo bàyyi kenn di xotte war ma li nga xamante ni moom moo nekk suñu institution. Mais bu fekkente ni si nag ay kàddu yi dafa waroon, ñeen di jàpp ni waruñu leen woon tëj, ñu jàpp dañ leen waroon a tere les plateaux. Waaye lu mu ci mënti doon rek, j'espère que bu ñu jógee ci lii, ñoom dinañ prendre conscience ci li nga xamante ni si def nañ ko. Parce que aussi, si on se rappelle bien, moom Lamine Daaru min na foofu, parce que en octobre dernier tegoon nañ ko loxo ci discours contraire aux bonnes mœurs. Tey jii ñu tegaat ko loxo daanaka ci les faits similaires, mu nekk discours contraire aux bonnes mœurs ak li nga xamante ni moom moo nekk offense au chef de l'État. Kon je pense que moom, wax dëgg Yàlla, comme dal na ko ñaari yoon, yaakaar naa dina góorgóorlu ba une troisième fois mbir mi du ko dal. Pour ñaar ñi nga xamante ni tam mu nekk Oustaz Thiep ak ki nga xamante ni yaakaar naa moom moo nekk Ndiaye Touba, lu mel ni tamit nañ fexe ba mu nekk loolu bu ñu leen daal, parce que aussi politique du animosité, politique du xaste, politique itam nekkul loo nga xamante ni ab yàqaate la wala yéene du ñaaw. Adversaire, chaque jour moo wax la ko, nekk na loo xamante ni si lu mënta ñàkk la, parce que mën nañu àndandoo dañu bokk gis-gis wala duñu bokk xalaat. Léegi nag ñàkk bokk gis-gis yi, waroo xalaat gi ñu waroo xalaat, du ab raison ci yow ba tax nga war maa xas wala nga di ma xotte war ma, rawatina ko nga xamante ni si ni moom ko nga xamante ni institution la. Man je pense que li nga xamante ni mu ngi xew ci réew mi, ay débat la yoo xam c'est de caniveau, ay débat stérile yoo nga xam te amul sa raison d'être sur le débat public. C'est des gens yoo waruñu woon a sax jël parole. Ñoom war nañoo bokk ci li may wax may mun a jee, dañu ko war a def cagnotte ko par exprès di ko fay ko pour mu noppi. Noonu war a defee ñeent ñi nga xamante ni si ñoom ñoo nekk ces militants là, parce que ñii duñ ay journalistes, duñ ay chroniqueurs, kenn xamul leen doon, duñ ay influenceurs, parce que mënuñu influencer kenn. Et bu ñu wax nañu ñi kan la ñuy influencer, créer seen ab boîte de propagande, de communication, justement pour di xalmal benn nit ak di jàpp ay nit di leen xas. Loolu fa nekk. Et je pense que loolu amul benn crédibilité boo xamante ni si mën nañ ko reconnaître ci sphère médiatique. Bu fa nag ay nit nekkee yoo nga xam ne daanaka ñoom xëyuñu gontuñu, presque seen yitte foofu lañ ko toog, du toog di xaste ak di dénigrer, di calomnier ak di accuser. Man je pense que vraiment jot na du revoir li nga xamante ni moom moo nekk les débats publics, kan moo war a wax ak kan moo warut a wax. Et je pense que loolu lu ñu war a mën a définir, waaye tamit boole ci assainir li nga xam ni moom moo nekk le milieu de la presse. Alors bu ñu liggéey ci Lamine Daaru, bi ñu ko laajee ci kàddu yi, comme quoi que moom mu ni bokkul Sénégal. Léegi yow Lamine Daaru, boo bokkul Sénégal, wax ñu exactement fan nga bokk. C'est la question qu'on se pose. Doo ne yow doo wax fii, def sa vidéo, attaquer le président Diomaye, ni man du ma génn réew mi, fii laay toog ba keroog mandat di jeex, di ko wax li nga koy bëgg a wax te kenn mënul ci dara. Li nga bëgg da nga ko par force jàpp ni fii le président du fi amee jàmm, ba sax dem ba naan dangay ñaan Yàlla mandat bi mu échec ci, maanaam am ci ban ci am li nga xamante moo nekk ab rupture la ci carrément. Loolu nga bëgg ci 5 ans yi nga xamante ni si le président Diomaye def na ko au pouvoir, dem ba di ko ñaanal li nga xamante ni moo nekk feebar, di ko ñaanal AVC, te kooku moo nekk sa njiit ba nga taxaw nga ni yow bokkoo Sénégal. Kon bëgg ñoo xam justement fan nga bokk. Léegi kon est-ce que du loolu, et je pose bien une question et je pèse bien mes mots, est-ce que du loolu justement nekkul day firndeel ñenn ñi nga xam dañoo jàpp ne vraiment Pastef ñoom, est-ce que bokkuñu ay Sénégal à part wala ba bokkuñu Sénégal? C'est une question boo xamante ne si dama koy poser. Et je pense que wax dëgg Yàlla, bu dee dëggantaan ay Sénégalais ngeen, ay nit yu bëgg Sénégal, war ngeen di moytu di défier, di calomnier, di dénigrer, di diaboliser li nga xamante ni moo nekk institution bi ñu tënk. Mais nag lu mel noonu du ñu bett, parce que aussi ñoom seen leader moo toog mu ne man faalewu ma ay institution yu Macky Sall, ndax jàpp na ni Macky Sall jëmmam mooy institution. Mais l'institution du ab jëmm, xëy na nit ki ci boppam moom moo koy incarné.
Mais li institution du jëmm te état la, lu nekk lu sacré loo nga xamante ni si dañ ko war a respecter par A par B. Man je pense que ku ci nekk ñun, tu es dans l'obligation ngir nga respecter, nga waggar li nga xamante ni si moom moo nekk état. Mais nag bu fekkente ni si tey dañoo nekk ci dëkk boo nga xamante ni tey ñi ñu gën a privilégié, ñi ñu jox, ñi ñu gën a jox ci, ñi ñu gën a bàyyi xel, wala boog ñuy jox ay poste, wala ñi ñu gën a respecté di leen tatangal, mooy ñi nga xamante ñooy saaga, ñooy accusé. Ñoom seen leader, ci li ñu ko xamee, li ko Sénégal yi gën a nawee mooy que ni accusé ay nit, ci la ko ñëpp di découvrir, génn ay mbóot yoo nga xamante ni si ci biir administration bi la xewee, jàpp ay góor di leen tuumaan, di leen takkal, ci la ko Sénégalais yi xamee, jàpp ni xëy na moom mooy xotum dëgg, alors que lépp loo xamante ni mu ngi koy di ko teg ci pénc mi, amut lenn loo nga xamante ni si mun ko tàllale méngoo na ak li nga xamante moom moo nekkoon. Je pense que ñoom ñi nga xamante moo nekk seen militant, ils sont à l'image de leur leader, ci moom la ñuy sukkandiku, lépp loo xamante ni si moom la ñuy def, moom la ñu toppandoo. Léegi nag nit moom, je pense que boo koy jàngal, da nga koy jàngal lu baax. Xaar koy nag, boo xaar nag, boo ko yaree bala muy mbëkk kenn, yow lay njëkk mbëkk. Li am nag mooy que ni ñi nga xamante ni si moo nekk ñii di ay xale di def yi mbir ak di yëkkati yenn kàddu tegginiwul surtout ci débat public. Je pense que amul kenn ku mu yàqal ku dut ki nga xamante ni si moom moo leen ci moo leen yar wala moo nekk seen leader ci politique. Parce que aussi, quoi qu'on puisse dire, lépp luy këpp waat ci seen kaw lay këpp, ndax bu ñu demee ba gone yi wagartuñu mag ñi, te lu ko war a du leen lu dul politique. Je pense que kon politicien bi nga xamante ni si moom moo tax ñoo mer noonu, war nañ ko mën a bàyyi wax xel. Est-ce que kon Sénégal yi dëggantaan kii ak ndaw ñi mu àndal, est-ce que war nañ leen mën a wóor ba di leen jox dara ci réew mi? C'est la grande question qu'on se pose. Léegi est-ce que actuellement fi ñu toll ci ay ndaw ñoo ko xam li ñu nekk mooy que ni xaste ci seen leader moom ci mu lekk mooy que ni accusé ak diffamer ay nit ba ñu daan ko ci loo nga xamante ni moo toll mu battre le record mondial, je ne dirais pas Afrique, mais le record mondial moom tamit, si je me trompe pas, musuma dégg nit kun ko dóor ci diffamation. Boo ko mosee gis nga wax ma, wala boo ko keneen mosee gis mu wax ma. Il a battu le record mondial. Bu ñu gisee ñi nga moom moo nekk seen militant, gëm ko, wóolu ko, ne tàmbale ci moom, yem ci moom, te def lu mel noonu, du nekk loo xamante ni si ni du bett kenn ci Sénégalais. Léegi nag li am mooy que ni man je pense qu'il faut relever le débat politique. Il faut parler de l'économie, il faut parler de la diplomatie, il faut parler de la géopolitique et de la géostratégie, il faut parler de l'actualité internationale. Man loolu laa nekk li nga xamante ni si moom laa gëm. Il faut parler de l'agriculture, de la pêche. Où en est nous avec li nga xam ne moom la ñu nekk, le gars bi ñu waxoon ni en 2024 jën yi, nappkat yi ñoom ñooy xool kun koy may, mais du am sax kun ko jaay ndax tuuru day bari. Fan lañ toll ci li nga moo nekk la fusion des agences? Fan la ñu toll ci mbay gi waxoon nañ koy soqali? Fan lañ toll ci usines yi ñu waxoon ni fii yu ci bëri dañoo nekk en faillite, nguur gi daf leen di yëkkati waat? Fan la ñu toll ci la moo nekk la situation économique, naka lañ mën a def ba mën a augmenter le pouvoir d'achat des Sénégalais? Fan la ñu toll ngir gën a mën a jox cër, waggaraat li nga xamante ni moom moo ne gën a relever le débat ci réew mi? Fan la ñu toll justement ngir gën a taxaw le système éducatif, gën ko def gëm ba mën a méngóog li nga xamante ni moom moo nekk suñu jamono? Fan lañ toll administration bi gën ko réformer encore ba mu méngoog jamono? Man je pense que am na lu bëri loo xamante ay débat yu ñu waroon a waxtaane. Fan lañ toll ci lii, ci santé entre autres, la war nañ ko mën a def, mais pas créer benn boîte boo xamante ni si c'est pour diffamer, c'est pour calomnier et pour dénigrer les gens. Man je pense que vraiment yu mel noonu warut a am Sénégal. Le Sénégal mérite mieux que des débats stériles yoo nga xamante ni si amul benn sens.
Voilà, ci loolu dama lay relancer aussi, vu leurs avocats, avocat bi li mu jot a défendre ne ils n'ont pas cité le nom de Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mais ils ont dit seulement ki wor. Est-ce que loolu excuse la par rapport ak ça aussi? Moo waxaat la beneen, ñoom nee nañ il faisait de la comédie, mais est-ce que comédie boobu ak waa Synpics li ñu wax, est-ce que du am benn, est-ce que waa Synpics duñ daanu ci benn affaire, parce que ñuy comédie waroo leen a défendre à mon avis?
Non, xam nga ces gens bu nee ils faisaient de la comédie, man je pense que loolu justement c'était pour se défendre rek. Mais ñoom li ñu doon wax, ku leen gis xam ne li ñu wax ci seen dëgg la nekk. Li ñu doon wax itam, li ñu doon wax tamit, man je pense que justement ñoom li nga xamante ni si moom lañ li nga xamante ni si moom la. Excusez-moi quand même, j'ai perdu mon fil alors.
Par exemple, ñoom li le fait que ñu wax ne dañ doon def comédie par rapport ak Synpics mi génn doon défendre, naan wax liberté d'expression, ainsi de suite, dañuy tere ñenn ñi ñu li def seen liggéey. Est-ce que comédie ak li Synpics di défendre, est-ce que dina méngoo na en fait?
Ñoom li ñu nekkoon, ku leen dégg xam ni ci seen dëgg la ñu nekkoon.
Mais nekkuñu ci li nga xamante moo nekk ay comédie. Man je pense que en disant comédie, ñoom dañoo en disant justement comédie, ñoom dañoo toog ngir défendre seen bopp uniquement ci li nga xamante moom la. Mais comédie, kaf mën nga kaf, mën nga wax leen, mais pas nga yéene nit ay feebar AVC wala ngay wax loo nga xamante ni si wax dëgg Yàlla méngoowul ak ay teggin. Man je pense que c'est le président de la République, ku ci nekk dañ ko war a war, dañ ko war a war, dañ ko war a wagal. Et man je pense que ñun ñëpp on est dans l'obligation justement pour mën a je pense que ñun ku ci nekk ci ñun on est dans l'obligation ngir mën a respecter ki nga xamante ne si moom moo nekk le président de la République du Sénégal. Et président bu ci mënti doon, li war mooy que ñu jox ko cër, waggar ko, jox ko war bi nga xamante ni si moom la yelleel, mais pas nekk fi di wax ay wax yoo xamante ni si vraiment man je pense que amul benn njëriñ, amul njëriñ itam ñi nga xamante ni moom moo nekk askan wi. Et je pense que li nga xamante ni ñoom nekk nañ ci, buñ ci jógee, amaana buñ jugee ci lii, bu ëllëgee dina jigéen te képp itam keneen ki wax, que soit mu nekk man mu nekk keneen, di nga prendre en compte li nga xamante ni si moom moo nekk si moom, nga bàyyi xel ba yenn mbir yi bu ëllëgee dootoo ko defati.
Voilà, ñu daal di ñëw ci affaire ki nga xam ne moo di Farba Ngom ak ki nga xam tamit moo di.